Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen di toppalee rek xibaar yi foofee ca Brésil, ci xew-xew bu metti bu yéeme bi nga xam ne am na fa. Benn mbokk sénégalais buy wuyoo ci turu Ngagne Mbaye, ñu daal di ko fay boom, faat ko ci anam bu doy waar. Mu nekkoon doon liggéey ci barabu liggéeyukaayam, ñu am xiiroo ak ŋaayoo ak takk der ya ba ñu daal di faat bakkanam. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo xew fële ca Brésil, xew ni ki démb nag ci ajuma ji yem bokk 11 fan ci weeru avril atum 2025. Mu ngi amee nag ci Sao Paulo. Naka noonee, ginnaaw bi ñu jokkoowee ak jëwrinu daayira Sopp Nabi bi nga xam ne moom moo nekk foofee, ni ñuy def nag mooy wéyandi ak yenn ci xibaar yi foofee ca Brésil, daal di jokkoo ak keneen koo xam ne nii am na lu mu fa représenté. Bu ko defee mu ñëw ak ñun ci nu mu gën a yaatoo ci li nga xam ne moom moo nekk di xew foofee ca Brésil ak taxawaay bi nga xam ne sénégalais yi am nañu ko foofee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmadou, maa ngi lay ziar.
Dellu ziar ba naka coono yi?
Sant Yàlla bu war, alhamdulilah.
Bàyyi ngeen jàmm ba.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Naka coono yi nag? Alhamdulilah. Sëñ Ahmadou, ñu ngi leen di masawu ci métit bi nga xam ne nii dal na seen kaw.
Ay.
Mu nekk lu doy waar loo xam ne sénégalais yëpp fi mu toll nii ñu ngi taaxirlu ci la fay tukkee ci ay xibaar ba mën a xam fan ngeen toll ci jéego yi ak li nga xam ne ni moom moo am ba jëwriñ joojee daal di ñàkk liggéeyam. Gannaaw bi rek dama lay bàyyi nga présenté wu mbokki internet yi xam ki ñuy waxal moom mooy kan.
Waaw, man la Xadim, man Xadim Gueye laa tudd. Nekk fii ci Brésil, São Paulo. Diggante jëmm ji nga xam ne moom moo fi jóge tey. Di dëkkin bu rafet, mooy waaju baax ndeysaan, ku yaru. Ku bëgg ay mbokkam. Te du leen taxaw ci lépp.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla, man li ma xam ci moom mooy wax dëgg Yàlla ku ab jullit la. Koo xam ne si kuy jaamu Yàlla day jaamu Yàlla. Foo ko fekk dañu ko ba guddi buy tëdd sax Alxuraan lay déglu. Lay déglu bët set. Da xam naa kooku mën nañoo jàpp ci moom ne jullit la bu wér. Ñu rey ko ci anam boo xam ne si anam bu ñaaw la, boo xam ne si benn Sénégalais tamit rafetlu ko. Waaw, mu metti lool. Tey jii wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg ci yow, loolu la ñu yendu di def ay manifestation ak di wane sunu naqar ci réew mi. Xëy na ñu ngi koy wan sax, ñun ñu ko gën a yittewoo ñu wan ko mooy sunu gouvernement, sunu autorité. Waaye nag du tee tamit ñu def li ñu war a def, mooy wane ne carrément rey nañ sunu rak, rey nañ sunu mag, rey nañ sunu xarit, mu naqari ñu lool. Waaw, ci koo xam ne wax dëgg Yàlla doon jaay, da doon daan dooleem di liggéey, sàcc fenut, dugg ci lu yoonam newut. Moom daal gërëel boo koy wër, booy wër jàmbaar dëgg, rey nañ jàmbaar. Waaw, ci jàmbaar ci lañ ko rey. Ndax boo seetee démb bi may xëy fii laa ko bàyyi ci kër gi mu tëdd. Ma ne ko xaaral, ma ne maa ngi xëy. Mu ne ma waaw.
Démb bi mbir mi di xew.
Démb bi may xëy, waaw, démb bi mbir mi di xew, bi may xëy ci sa kër gi laa ko bàyyi mu tëdd, yeewagut. Maa ko fëgg ne ko saa mu ne ko doo xëy xanaa? Mu ne ma ankay dinaa xëy de, damay xaar julli àjjuma, su ma jullee pare doog a dem xëy, doog a ubbi ji. Ma ne ko kon baax na. Léegi man bi ma demee toog fi may toog di liggéey, mu dem julli ji, bi mu dëppee jaar na ci man ci àjjuma ji. Daal ne ma saa yow de yaa ngi ci? Ma ne ko waaw. Mu ne ma man de maa ngi nii, damaa julli naa pare, xaaral ma ñëw dem daal di laaj quoi liggéey. Bi mu demee mandat matu sax une heure de temps, ñu woowaat ma téléphone ne ma Ngagne Mbaye jam nañ ko, dóor nañ ko bal. Man nag bi nee ma dóor nañ ko bal, pour man comme bali kaw si daan dóor ak yooyu moo ko dal, affaire yooyu noonu. Ñu ne ma bal lañ ko dóor, bal reer. Ñu ne ma dee na, ma ne leen deewut, loolu mënta ne. Léegi démb bi ma ñëwee ba yem ci ba gis ko, nañu doon wax naa mi ngi dund, mais man bi ma ko gisee man ci ma gis xam naa ne dundatul, te effectivement loolu moo am. Bi ñu demee ci hôpital bi, li ñu wax mooy avant muy ñëw fii ñàkk na bakkanam. Waaw, mu nekk nouvelle bu tiis bu metti yoo xam ne si ñu ngi koy dund ñun Sénégal yi nekk fii São Paulo yëpp, ñu ngi koy dund ci Brésil ak li ko wër.
Mais bu ñu gisee vidéo yi nga xam ne nii moom la ñu dugal ci internet bi, dafa mel ni jàppante amoon na digganteem ak takk der yi.
Ñu ngi koy dund di dund lu métti. Jàppante amoon na digganteem ak takk der yi, parce que nag moom dafa nekk koo xam ne bañkat la ndeysaan, parce que boo xoolee sax da doon jàppale ay nit.
Ci ni ma ko mën a jàppee, da doon jàppale nit koo xam ne si dañu waroon a yóbbu ay bagaasam.
Ah ok, bagage yi nekkul woon ay bagage am.
Waaye moom xam nga ndeysaan bëgg na. Déedéet, moom nekk na griot goo xam ne moom wax dëgg Yàlla nekk nit koo xam ne sénégalais moom jaral na ko bakkanam, moom da ko daan wax fu mu toll, da ko daan wax wax dëgg Yàlla. Te loolu la wane tey, sénégalais jaral na ko bakkanam.
Ok.
Waaye nag jàmbaar bu daaneel ca waar wàcc na.
Kon daal su ma la déggee mooy moom jotul woon sax lal fi nga xamante ni foofu la ñuy tere, daa am kuñ doon nangu bagage am, loolu la doon intervenir.
Déedéet, moom Jotutan sax lal fi muy fi ñuy tere. Jotut a génne la, jotut a lali bagaasam bay lal fi ñuy tere, te ñooñu tamit fa nekkan laluñu ndax dañoo toogoon doon xaar. Léegi moom mu dugg ci restaurant bi jënd fa añ dem di añi, heureusement loolu fekk ko fa. Ndax daa bëgg naañ ba pare doog a lal. Après loolu fekk ko fa. Wax dëgg Yàlla mu wane ci ngóora, wane ci njàmbaar ba li fekk ko ci tey. Mu nekk loo xam ne si lu ñu métti la. Wax dëgg Yàlla ku xool li xew xam ne dañ koo tooñ rey ko. Parce que même ci loi réew mi waxuñu la, waxuñu sax lee, ñoom waxuñu ko. Waxuñu ne dañ la wax ne la boo fekkee nit mu lal fu ñuy tere da nga naan ko teggil. Loolu lañ la wax, loolu la loi réew mi di wax. Boo teggee, boo ko fekkee foo xam ne si dañ koy tere da nga naan ko dindil ba mu bañ a dindi. Bu boobaa dañ la wax ne la ba léegi ñoom arme sax amul droit génne arme, parce que fii sax télévision yëpp loolu lañ ko wax. Ndax bi ñuy wax commandant bi nga xam ne moo leen dañ ne ko lu tax moom ñi mu nekkal ñëpp kenn génnewut fetal, moom mu génne fetal. Loolu rek première infraction la. Génne fetal jubale ko ba di ko tirer. Waaw, te amul légitime défense parce que dañ leen a jox ay livre, jox leen ay pompe à gaz, jox leen ay fel ay fetalu courant yoo xam ne pour yooyu yëpp défendre, yooyu pour défendre ab jaaykatu mbedd la wala dara bu ngeen jotee. Waaye pas arme blanche, du arme blanche moom lañ autorisé tey ci réew mi. Waaye nag lii day wane rek ne ñoom xam nga rek réew mi loi bi li muy wax ak li ñuy def moom bokkul.
Dëgg la.
Waaye nag ñoom seen loi, li loi bi wax ci réew mi ak ñoom li ñuy def moom bokkul. Parce que ñoom dañoo jàpp ne rey fi nit ak rey xar benn la rek, comme ñiy def seen doomi réew yi. Loolu lañ bëgg a def comme Afrique, loolu lañ bëgg a dundee ak africain yi. Parce que lii c'est la deuxième fois, heure bi daaw amoon na fi.
Ah bon?
Ci Talla Mbaye, ren mu amaat fi ci Ngagne Mbaye. Mu nekk lu doy waar. Heure bi daaw amoon na fi ci Talla Mbaye. Benn jeune bu ñu fi reyal fii ci Pentro bi. Lu mel ni ci ay policiers lañ amoon problème. Te mujj fenn.
Ginnaaw bi ngeen yëgee ne Ngagne faat nañu ko ak lan moom moo nekkoon démarche bi nga xam ne nii entamé woon ngeen ko?
Waa ñun li ñu njëkk a def mooy ànd ak moom dem hôpital ba xam ndax réellement faatu na, ñu confirmer faatu gi ba mu ba ne ñu faatu na. Léegi bi mu faatoon, comme fii dafa am ay consul bu fi nekk, wax na si wax dëgg Yàlla ñoom ñoo fi nekk ay consul ñoo xam ne ñoo fi nekk pour sénégalais yooyu ci wàllu document yooyu. Waaye boo xoolee seen taxawaay wax dëgg Yàlla ñun moom amuñu ci benn kontante bu ma la waxee dëgg. Amuñu benn satisfaction ci seen taxawaay ñoom. Parce que lii dafay xew ñu di ko topp parce que man cee génne suñu xaalis topp ci ay avocat lépp te mujj fenn, mu ñëwaat xewaat fi tey. Te ñoom benn instant boo fa bëggee benn kayit dong di ko defarul danaa la boo fay temps dina la ko defar, da nga koy fay sur le coup pour ñu defaral la ko. Ay légalisé dong lañ mën lañ fi nekk, te benn instant légalisé bu ñu lay defloo dina la ci fay looloo xam ne si parce que day bëgg a mat 20 000 francs wala 25 000 ci légalisé benn affaire donc benn papier boo fi bëgg a légalisé. Bu ma la waxee dëgg, wax dëgg Yàlla autorité yi fii nga xam ne si ñoo dëkk Sénégal ne fii jàppale wuñu, taxawuñu fi dara. Tey jii Ngagne Mbaye mii rey nañ ko, mais tey ñun ñoo doon cotiser loo xam ne si moom lañu préparé pour yóbbu ko ay mbokkam, te loolu état la waroon ak autorité yi ne fii. Waaye tey buñ doon xaar tey ndax dañuy xaar état wala ñu xaar autorité, Ngagne mën na fee def un mois wala 2 mois, te loolu du yoon parce que dafa am ak njaboot, te njabootam dañoo war a teel a jot ci seen néew, xam si jot seen koor ba nga xam ne fii def ko ñu def ci li ñu war def ñaanal ko. Tey jii moo tax Sénégalais yëpp bi ñu doxee suñu doxu ñu ba pare la ñu wër Sénégalais yi nekk ci dëkk bi yëpp, ñu laaj leen kenn ku nekk ñu def ci sa ñaq pour dajale ko yóbbu Ngagne Mbaye ci ni mu gën a gaawee. Te vraiment loolu autorité yi la war a.
Léegi ana fan ngeen toll ci koor beeg ak yi ñuy lijjanti, sotti na wala sotteegul?
Waaw, koor bi bu ma la waxee waaw instant toll moom li ñu ci doon lijjanti ci wàllu papier yëpp pare na. Ci wàllu koppar it yaakaar naa mën naa yaakaar ne pare na parce que liñ dox nañ ci tey ay jéego yu am solo. Xam naa daal li ci des moom mooy finition yi ñu fini ko fii ak quelques jours, bu fekkee ne xam ne jour bi nga xam ne ci lay départ. Incha Allah rek doo ñëwaatee ñu wax la ko, mais xam naa ne du yàgg incha Allah. Moom doom gëm naa du génn semaine bi bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Mais tamit nit ku nu faat nga gis ko rek doyut, wala ñu filmer ko wala ñu photo ko rek doyut. Autorité yi ñuy soxla wala justice li muy soxla mooy ñu def autopsie ba xam kooku ci yan anam la.
Waaw, def waaw autopsie bi, def nañ autopsie bi, parce que autopsie bi ñu ko defee mooy dañ ko dóor ba rey, parce que nag am na ci loo xam ne sax jarut xool ay autopsie, parce que bal lañ ko dóor ci biir. Bal bi ci biir la dal, parce que am naa beneen copain boo xam ne si man dama ne ko mun ma koo xool, benn copain boo xam ne mu laa moo dugg ci biir ba gis ko, yëkkati ko ba dindi kol bi fi ñu ko dóor bal bi ba gis ko. Déjà nekk lu metti. Ñoom it def nañ seen autopsie, def ko, xamal na ne dañ koo dóor bal, te loolu moo am, mu ne ci caméra yi, ne ci réseaux sociaux yi, nekk fépp ci àdduna bi ñu koy gis. Vidéo yi mi ngi viral ci Facebook yi, foo dugg mi ngi fa. Mu nekk lu doy waar, waaw.
Léegi ginnaaw loolu.
Fii man fii def naa fi 10 ans 10 ans su ma juumul. Xam naa ko bu baax, mais lii c'est la première fois ma gis ko fi, ndax man jaar naa ci lii, def naa, jaar naa ci histoire yu mel nii tamit, jaar naa ci, xam naa lépp ne, waaye c'est la première fois ma gis ab policier yëkkati bal di ko dóor ci ab jaaykat ambulant. C'est la première fois. Waaw.
Ginnaaw
Ñu ci woon ak autorité yëpp dañu jàppale na ci, nga xam ne fii lii dóor du fi amati. Waaw.
Gannaaw bi mbir mi xewee nag ba ngeen constaté ne nga ñàkk na bakkanam, léegi lan moom moo nekk taxawaay bi ci wàllu yoon? Da ngeen di porter plainte wala da ngeen di bàyyi autorité yi ñu yore mbir mi?
Waa, non, bàyyiwunu autorité, xaaruñu autorité yi. Wax dëgg Yàlla, wut nañ suñuy avocat, wut nañ suñu full avocat, te booba léegi man ñi sax ay avocat ñi may woo fii yoo xam ne si ci réew mi lañ ne, ak yoo xam ne si ay étranger lañ, ay africain, ay association yoo xam ne si tamit ci jàppale ñu ci lañ ne. Te wax dëgg Yàlla, ba léegi rek daje naa cee kenn koo xam ne si leen di war nañoo gisee ci topp ko ci yoon, parce que lii du loo xam ne si lu yoon la. Te tubaab yi, wax dëgg Yàlla, brésilien yi ne nga xam ne ñoom lañ doon liggéeyal ci wàllu ñoo avocat yi xaay, ñoom lañ daan liggéeyal ci yoon yu mel nii. Bu amee wa bu noo amee kenn benn Sénégalais bu am problème, ñoom lañ daal ñu ngi ceeg ñoom, wax dëgg Yàlla, di ci def ay jéego yu am solo. Waaye nag ba léegi amaguñ ci autorité boo xam ne si moom jóg na pour jàppale ci ñun, ñoo ci def, ñun ñoo teew carrément pour dox ci wàllu yoon, justice ak lépp. Te suba ba léegi télé yi ñu ngi ñëw di ñu interview, ñuy wax li nga xam ne mooy li moo nu miti, wax leen li nga xam ne mooy suñu droit, parce que xam ne lii ñu def teguñu ko fenn. Waaw.
Léegi ndax ki nga xam ne moom moo def mbir moomee, identifié ngeen ko, policier bi?
Waa police bi ko def, identifié nañ ko, identifié nañ ay photom, xam nañ ko bu baax, yàgg nañ koy gis fii sax ci branche mu fi liggéey, ci milieu bi ñuy liggéey, yàgg nañ ko fi gis. Moom xam nañ ko bu baax, ñi ngi ay photom ak yëppam, waaw.
Beneen bi mooy ngañ mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo, njort nañu ne mu ngi dëkk ci département bu Tivaouane. Est-ce que ay mbokkam jot ngeen a déggante ak ñoom ginnaaw bi mbir mi xewee?
Nañoo déggante ki mbokkam, parce que wax dëgg Yàlla, ngay mooy seen mooy seen mooy seen mooy seen mooy taawu kër ga, mooy ki yor seen kër, parce que bi ñu wooyee papaam ne ko ngañ nañu rey, dane rey nañ góor, rey nañ jàmbaar. Depuis ba mu mënee ba léegi, wax dëgg Yàlla, laa gëj a joxe dépasse ci kër. Te lu mu ñàkk rek ci àdduna, dépasse ko xañ kër. Mu am jabar, am doom bu jigéen boo xam ne 2 ans lay tollool, gisagu ko. Mu nekk lu triste, wax dëgg Yàlla, mu nekk lu métti, nga xam ne ku maa ngi moom ñu ngi doon waxtaan ci fan yi, muy waaj, nga xam ne mu ngi doon préparé war a dem tabaski ji. Yooyu yëpp mu ngi ko doon waaj, parce que daa doomam barki de moom jaaloon def anniversaire, muy wax yow aji tabaski ji. Ñu ngi doon waxtaan, mu ne daa bëgg tabaski ji. Kon dèjà kooku mu ngeen ci kii, te mu nekk responsable, nekk kooku ni si seen kër moo ko yor. Tey ñu rey ko nii, famille bu ndaw ak doomam bu ndaw ñuy souffrir, ñuy nekk loo xam si di dund lu metti jamono ji. Man maa ngi dund lu metti, mais xam naa ne ñoom la ñuy dund moo gën a métti. Billaahi, waaw. Te man ak moom dañoo dëkk fii, man sama ko ci du bon, du ko def, du ko wax. Bu wàccee toog, dugg néegam, jàng alxuraan, julli, jeex na. Man loolu laa xam ci moom. Wax dëgg Yàlla, bu dugg daal tan di nit bu baax, ku oyof, te ñu ngoo liggéey nag, du sonn moom, foo ko fekk moom day liggéey, liggéey rek la xam, waaw.
Cheikh Amadou, kàddu gu mujj gi ak lan ngeen di ñaax autorité yi pour que ñu taxaw ci mbir mi?
Xanaa di leen sant yéen seen bopp ci woote bi ngeen woote di nemm ko seen bokki Sénégalais yi nga xam ne am nañ naqar, ami jafe-jafe, ngeen woo leen pour jox ko waa réew mi, ñu xam li nga xam ne si moom la ñuy dund. Ñu ngi leen ci sant déjà premièrement. Li ci def mooy di woo autorité yëpp, di woo ñi nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, Premier ministre Ousmane Sonko, di ci xamal ne ko presque fii ci dëkk bi Brésil, presque booy seet lépp ay patriote la, du ma ne ñëpp, waaye li ci ay patriote lañ. Te nañ xam ne nag patriote yooyu dañoo reyante fii di envoyé seen xaalis pour Sénégal changé. Kon tey suñu demee ba lii xew fi, dañ leen di woowaat ñu dugal ci seen loxo, di woo ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ak ministre des affaires étrangères, di ci woo ñëpp ñu taxaw ci lii nga xam ne moom lañ teg seen doomu réew, ñu taxaw ci ba yoon def ci liñ ci war a def. Lépp lu ci war ñu def nañ ko, parce que dañoo rey xale boo xam ne xale bu ndaw la, te ay waajuram moom rek lañ yaakaar. Kon nag man yaakaar naa ne maa ngi ci woo ñëpp, képp ku di autorité rek boo xam ne si yaa ngi foofu, yaa ngi Sénégal te man ci dara rek, ñu ngi la ci woo. Waaw, di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf sëñ Xaadim Dieye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi koy jaajëfal. Sëñ Xaadim la ñu doon jokkool, sénégalais la nekk foofee ca Brésil, di fa daan dooleem, nekk fa ak ay sénégalais yu baree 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 bari. Am benn naqar bu dal seen kaw, muy seen benn mbokk sénégalais boo xam ne mu ngi doon wuyoo ci turu Ngagne Mbaye. Moom moo doon jàppante ak ay policiers foofee ba ñu daal di koy boom. Loolee nag moom moo waral tey ñoom ñëpp ñu mobiliser, daal di def seenu marche ngir sàkku justice def liggéeyam, mais tamit autorité sénégalaise yi yëpp ñu leen di ñaax, di leen ñaan ngir ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ba li ni mel dootu fa amati, te ki nga xam ne moom moo fa bàyyi ko tamit ñu fexe teel ko jébbal ay mbokkam. Mu nekk tiis boo xam ne xew na ni ki démb ci àjjuma ji, yem bokk 11 ci weeru avril atum 2025, foofee ca Brésil, ca Sao Paulo. Ab doomu sénégalais bu ñu boom faat bakkanam, muy wuyoo ci turu Ngagne Mbaye, dëkk ci département bu Tivaouane. Loolu moom mooy xew-xew bi nga xam ne ni moom lañ leen andiloon, ñu ci doon jokkoo nag ak Khadim Dieye. Cant ak gërëm ñeel na leen, ñu leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen dig daje ba ëllëg incha Allah ci yeneen i jotaay. Jërë ngeen jëf.